Dong yi. Wala yatamakkanu li ahadin an yajmaa haazayni al-wasfayni illa bil ilmi sahihi, fal ilmu huwa dalilu ala al ikhlaasi wa dalilu ala al mutabaati. Mu ne jëf ju mel noonu kenn du ko mën a boole yaari melo yooyu, mu jub te sell, te mooy mu jëf ko ngir Yàlla te mu tegu ci sunna Yonent bi, ndax rek da ngaa am xam-xam bu wér, te xam-xam bu wér mooy tegtal lu ñuy sellale, xam-xam bu wér mooy tegtal lu ñuy toppee sunna Yonent bi. Kon xam-xam boobu, ana ban xam-xam moo gën a wér, wala ban xam-xam moo mën a gën a sell? Nee na xam-xam Sëriñ Tuubaa bi ne aktubu naaxilan min allawhi wa min qalamihi wa fi urufi lam amin. Sëriñ Tuubaa mi ne day bind, waaye li muy bind kat jëlewu ko ci ay Muslim ak ci Buxaari yu, ndax mën naa wér, mën naa bañ a wér. Muslim ak Buxaari yu, ruwiya al ilmu laa bi kasrati riwaaya, bal innahu nuurun ma addiraya. Ne ruwiya an fulaan an fulaan, diw soloo na ko, diw soloo na ko, sëriñ bi ne laysa bi ilmin, du xam-xam de, jeexal sa dund la. Waaw, diw soloo na ko, diw soloo na ko, jooju ñuy tàngale tuur, nee na du xam-xam de. Bal muy man mooy xam-xam, innahu nuurun ma addiraya, nuuru dirayati minallaahi, xam-xam bu jóge ci Yàlla direct, dara raxu ko, seytaane dugg ca, nekk ni dugg ca, njuumte dugg ca, fen dugg ca, naafeq dugg ca, nga waxe ko na ko Yàlla waxe, loolaa di xam-xam. Mu ne nag aktubu, dinaa bind man Sëriñ Tuubaa, naaqilan, mbir mu may aji toxale, mina lawhi, ci lawhul mahfuus, wa min qalami, ak ca xalima gay daw, wa fi urufi lam amin, saam araf doo ko topp ba dara luy deñ di nekk, loo bind dëgg la. Dégg lu bii mu naw warun, loolu geneen wax la. Loolu wax bu ma ci duggee da nga may déwee xam murit dañoo muus, waaye gën leen maa muus. Kooku mu lu bii mu naw warun bi nuuril wahyi. Mbalka leeram ma ñu dëgg woon yonente bi mu sëgg sëgg mënta jeex. Yàlla ni ko da nga cee am borom ñaar rek ci war a naan, Xaadimu Rasuul ak yow muy Maxdum. Voilà, yow foofu nga waxee, fa nga waxee yàgg na. Waaw. Yaa xam nga dañoo kiimaane. Waaye nag man muritu Sëñ Fallu laa bu yàgg may maraam ca àll ba. 22 kilomètres di Daaru Muxti doo gis jigéen, yaay rootal sa bopp, yaay toggal sa bopp, di fóotal sa bopp, di yër téere yi, bala ngeen maa nax ca xasida yi, di ngeen woye woye yi seen baat yi dee, barke Sëñ Tuubaa. Dégg nga mu ni hilmun wa hilmun, hilmun wa hilmun laa turaa fil kutubi. Loolu la waaja ne isaa katabtu tassa arsul baaxi wa sabbahat malaa'iku tibaaxi. Sëriñ Tuubaa da ngeen defe ni fii laay bindee, ñu ne déedéet. Ñu ne aha kay, mu ni déedéet, kenn du ma fekk may bind, bindiwu ma fii. Ca ron aras laay toog, malaayika yi sàbbaa ba mu neex, malaayika yi woy ba mu neex, aras jaay ba mu neex, kursi yi jaay ba mu neex, ma door a bind, Yàlla gërëm. Loolu la wax, loolu ñaar loolu la. Mu ne kon nag ñun ne hilmun laa turaa fil kutubi, bal jaani liman hamaani bi kutubi. Hilmi sama xam-xam man Sëriñ Tuubaa, hilmun xam-xam la bu wér boo xam ne laa turaa yëf ko gis mukk fil kutubi ci téere yi. Ñu ne ko fu mu jógee nag? Mu ne bal li fi nekk kay, bal li fi nekk kay jaani dikke na ma. Ñu ne fu mu jógee? Mi man te nga xam ne amaani aar na ma bi kutubi ci dicté. Yàlla taxaw naa ma bindee nii. Maître bi ma jàngal di ma dicté may bind mooy Yàlla. Kon ñëw ci téere yi ca Yàlla lay jële. Wax na ko nag, nee na ko mënuñu woon nag, waru laa bind. Wax na ko bu yàgg. Minha tawaqqufu an qawlin wa an amalin hatta yarahu sahihan bi saadati. Loolu la bind. Minha bokk na ci tawaqqufu taxawlu. Téyel sa xalima, téyel sa xel, téyel sa xam-xam, téyel sa xalaat, an qawlin wolif wax, wa an amalin ak jëf. Bul wax, bul jëf. Doo wax, doo jëf, hatta yarahu ba ñu gis ko. Sahihan lu wér bi sa, sahihan muy aji wér bi saadaat ci ay témoin. Nee na da nga koy topp nag ba dem lawhul mahfuus. Gis na ko fa Yàlla bind. Nga gis xalima ga na ma ko dawale. Nga gis malaayika yi kuréel bi yéene nañ ko seedee. Te moom nga naan yajidu li inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yaqtadir. Yàlla ne fii maq'adi sidqin inda malikin muqtadirin ci suuratu Xamar, ca mujjub saar ba. Maq'adi sidqin la seef ba tudd, malikul muqtadiru la fa Yàlla tudde boppam. Nee na adratu yaqin ne la tudd, ne adratul qudsi leer ga fa malaayika làq moom la. Malaayika yi kuréel bi yoon ñuy dund ci leer. Yaa zal jalaali wal ikraam, ne sëriñ bi ne moom la ñuy wax. Nee na melaw tàng lañ yor, couleur leer dañ yor dafa bulo, ne foofu laay binde, bokkuma ak yéen. Mun na saqaaniyal muxni falastu asmahu wali siwaa humri yan foo zaman. Nee na saqaani ya nandal na ma al muxni aji woomal ji dul jeexal. Falastu asmahu du ma mar mukk. Wayan woo dina jublu sama aw mar tey ëllëg li siwaa humri jëm fu sama dund. Sëriñ Tuubaa ne du ma mar tey, du ma mar ëllëg. Te nee na kuy mar doo jëm ci man, du ma jëm ci yow. Waaw. Murit du deewaale maru sukuraat mukk. Waaw. Loo gaaw gaaw, lu ma la waxee gaaw gaaw, sëriñ bi ne noo ko gën a gaaw. Waaw.
Ata addadu bi qadri ma asaaw, sëriñ bee ko wax naare ca gànnaar. Ñu ne ko dañoo dégg nga ne murit bu faatu buñ dee dugal ci bàmmeel ñëpp bu ñu faatoo ndowoon bàmmeel bu ñu dem fekk ci Ahmadul Mbàkke mu ne noo ko wax de. Boo déggoo sëriñ bi nga xëy bokkul ci nit ñi noo ko wax. Mu ne noo ko wax de. Ata haddadu bi qadri ma asaaw ka malakil mawti, damay def lim bu ma neex ni malakal mawti. Waaw, mu murit yi toll rek sama jëmm toll. Yaquudu lil muqiitu fii taami wa fi saraabi afdal al inhaami. Gis nga li tax ne murit yi dañoo am fulla, murit boo ñu gis dafa am kool bu am solo ndax dañuy lekk bu baax, ndax sëriñ bi nee na lekk ni bisimilah barkeb Sëriñ Tuubaa ak naan ni bisimilah barkeb Sëriñ Tuubaa moom julli woon yiwu kamaal ñoo tolloo fi Yàlla. Mais dafa bàyyi leen daal. Maanaam yaquudu dina womat li ñeel ma al muqiitu ci turu Yàlla yi la aji dund la fi fii taxaami ci sama ñam wa fi saraabi ak ci sama naan afdalal inhaami ngën ji xéwal. Boo sama lekk ak sama naan ngën ji xéwal lañ ci amee. Gis nga mu bind ci yëkkam ni man araada an yasriba saaya fal yaqul alhamdulillahi lazi saqaana xayra saraari wal hidaa wa qaala. Mu ne attaaya bam sufi barakatun laa tanqatu wa mulkun laa yanhasilu wa sukrun bila sikayatin wa salaamatun bila haybin. Loolu sëriñ bi rek ko man benn goxub attaaya nga boole sa neexub attaaya ak sa neexub suukar ak sa faju bopp yi nekk ngi maraw attaaya ak sa xetum naana am ci nag barke bu dootul deñ ak ngóor gu dootul fëlatu ak mucc gu dootul am ayib ak sant du doo jàmbat dara. Waaye Sëriñ Tuubaa rek man loolu waaye
Attaaya ngi nii de. Attaaya jaa ngi, attaaya jaa ngi.
Moo hay ah maa ngi feeñ naa bu yàgg yàgg du gën la. Akramtani ikraama man laa yahjizu an mumkin ma wa hidaaya hajasu. Sëriñ bi ne akramtani teral nga ma yow Yàlla ikraama man teraange koo xëy laa yahjizu du lot mukk an mumkin walis lu maa nekk. Sëriñ Tuubaa nee na teral nañ ma te Yàlla yegg naa man ci teraanga yi dara tëwuma. Yàlla teral naa ba yegg naa man ci teraanga yi dara tëwuma. Dégg nga ko de mu ne wax ni daay samay noonu nag xajasoo lot nañ. Yàlla teral naa ba yegg man ci teraanga yi maanaam dara tëwuma. Kon nag képp ku ma noonu lot nga. Mu ne nag xalitu billahi anil arbaabi wa bi muhammada anil asbaabi xataal xalaaqa baynahu wa bayna alxalaayiqi li taxliyati alqalbi an xayri llahi taala. Qaala aqsamtu billahi inni linnabi abadan xilun wa ibn wa ma abaahu yabaahu asnada ila llahi ilfihla allati rabba fuaadahu wa jala asadaha an qalbihi wa xaafa fi buuri lhubudiyati wal iktisaabi bihi fi rububiyati wa sallama nafsuhu li rabbihi fa min arrida sururul qalbi fi lmaqduri fi jamiil umuri wa tiibu nafsi wa sukunuha fi kulli haalin wa tumaaninatul qalbi inda kulli mafsain wa ma'la min umuri dunya wa qanaatul abdi bi kulli shay'in wa iqtibaatuhu bi qismati rabbi wa farahuhu bi qiyaami mawlaahu alayhi. Qaala sakartuhu is qasami bi qismatil maa'i sami xidmatin lil alami saa xidmatin fil alami lahu fakka wala mi. Loolu la bind ci Jazbul Xuluub. Ba tey murid yi fireeguñu ko ndax jëf bi moom Alxuraan ñoo tolloo. Ba tey murid yi mënaguñu koo firi. Sëriñ bi jëf loolu Alxuraan a tolloo. Ba tey murid dañ cee waxtaan waaye mënaguñu koo firi. Man doon naa fi jéem a sot dugg ci alhamdulilah xaq mu te amul tiginde ba asamaan sot far genn wàll wi jéego ma wàcc ko wa dem xam ni sëriñ bi moom téere kenn mënu koo laal. Ma dem ne sëriñ bi dafa wax ni
Amiin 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 amiin.
Ak dégloo. Aqsamtu billahi inni linnabi abadan xilun wama wa hibbun wama abaahu.
Aqsamtu billahi, aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yabaahu tara xasaida tawhidi li malikina fawaid alhaqi man haada liman baahu.
Ah, suñu wax nag Yàlla bokk ci la ma ci boolewul woon nag. Dégg nga mu ngay tàggee noonu Sëriñ Tuubaa. Dégg nga mu ngay tàggee nag noonu Sëriñ Tuubaa man boole ma ko yow Omar ko ci wàll. Fara xasaayida tawhiidi li maalikina sawaahidal xaqi man haatan li man baaxoo. Ndax dafa wax ne wa man amma durri ama man haa u. Ndax waaw ramal ilaahu lazi laa shay'a yujizu sahyi wa man amma durri ana man aahu tàgge baa ngoog. Ndax lu tax man haatan li man baaxoo. Bara di nga gis xasaayida tawhiid yi Sama xasida yi wéetal yi may wéetal Yàlla, wéet gi sax mi ngi dikk. Maa ngi wax ci sëriñ bi di tagg Yàlla, di tagg Yàlla ci ay jëfam. Maa ngi dikk ci ma ci minal àq bi fi sëriñ bi tagg Yàlla ci jëfam ba yàgg mu xeeb loola, di tagg Yàlla ci meloom ba yàgg mu xeeb Yàlla, mu xeeb loola, di tagg Yàlla nag ci jëmm ja ba yàgg mu xeeb loola, ba yàgg muy moom muy moom. Waaw, mi ngi ci kanam tuuti bu fekkee yegg naa ci. Waaw, bu fekkee yegg si naa ci. Dégg nga, maanaam mu ni tawaa di nga gis xasaayida tawhiid yi, sama xasiday tawhiid yi, li maaliki naa ñeel sunu borom mu Yàlla, tawaahidal xaqi ñiy seeday dëgg, man xaatan li man baaxoo, maanaam man xaatan li man baaxoo. Ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñooy melal puukare ña nga xam ni puukare woo nañ ca Yàlla, maanaam ñay puukare wu ca Yàlla, li man baaxoo ñay puukare wu ña ñu tagg fa Yàlla ñuy yonent yi, bu ma yëgsee sama tagg maa murid yi ñoom ñëpp man sox kenn du leen tudd. Dana bu yëgsee wax na ko bu yàgg, baaxaa bi allahu kiraamal qurra wa bi baqaahi nabiyya sarra. Baaxaa puukare woo bee ci man allahu Yàlla ñu puukare woo alkiraamal qurra, sang yu rafet ya te leer mu yonent ya. Yàlla danaa kii di tuddul woon ab yonent, ndax laa nubuwwata ba'da rasulillahi la ñu waxan te weddiwul wax ja, tuddul woon ab yonent te tuddul woon waliyu te tuddul woon sëriñ, Xaadimu Rasul la tudd te am na lu yonent yi amul, yëkkati ko ne ndax ku mel nii am na ci yéen ñee kenn du yëngu. Waaw, sëriñ bi ko wax, bu la leerul ma dem feneen bokk. Sëriñ bi wax na ko ci téere bi wax Laylatul xadar, rakkatu jawaadal hilmi wa diini mun ñi jen bi sawi safi inaas yow ma ya asadu. Nee na tool bu ñoree dañu koy góob. Rakkatu jaabal naa jawaadal hilmi naaru góoru xam-xam wa diini ak diine mun ci jan may aji tegu ci ngirum sunna fi sawi safi inaas ci ngirum kii ram nit yow ma yu asadu bis ba ñuy góob. Nee bis bi ñuy góob bu àjjana teewee, sawara teew, Yàlla teew, ay malaayika yam teew, siraat teew, nee na bis penc taxaw, nee na keroog bu naaru góor ak xam-xam ak jëf ji sell ak gëm ak rafetal ak ngërëmul Yàlla bu doonu fas maay takk war ca kaw dajal kenn du yëngu. Moo tax ma ne aqsamtu giñ naa billahi waat naa ci màggu Yàlla ne inni naka man xillun xarit laa waxi bunte soppe laa li nabi ñeel yonent bi abadan ba faaw nag. Wa maa abaahu yaa baahu lu ma bañ yonent bi won ko ginnaaw du ko seet mukk. Jëf ju ma won ginnaaw yonent bi du ko seet, bi seet Yàlla du ko seet. Kon nag bañ Sëñ Tuubaa musiba la. Sëñ bi xam ne lan mooy ngiñ, dafa giñ ba noppi waat. Aqsamtu ngiñ la, billahi nag waat la. Dafa giñ waat ni maay xarit yonent, maa di soppeem. Te yonent bi noonu na Abubakar, ñu ne ko nahnu ahbaabuka, ñun de nooy say soppe. Mu ne laa antum ashaabi wa lastum bi ahbaabi. Yéen kay yéenay samay saaba waaye nag du may samay soppe. Mu joxe misaal di ko misaal di ko misaal di ko misaal di ko misaal ba misaal ma joxe saraa, mu ne kookaa mooy sama xarit nag, lu mu dugg ma dugg ci, waaye yéen samay saaba ngeen. Xam nga waxtaan sëñ bi toujours day jàdd, mun dañ lay jàdd loo bëgg la ne sarax feneen foofu day jeexal sax, day yëpp programme ba, maanaam dañ lay def li ñuy wax hors sujet daal, xurujul mawdu yi lañ lay def, dañ lay génne ca fa nga jëman sax. Gaa yi kiimaan lañ murid maa dem leen la fa yëpp loxo mu neex rek. Waaw. Sëriñ bi laa ne jalaa, maanaam sëriñ bi dafa wéeru ci Yàlla. Ne saa liggéey dafa rafet ndax damaa wéer sama ginnaaw ci Yàlla, der sama dënn ci Yàlla, teg samay tànk ci kaw Yàlla, get sama bopp ci Yàlla nag, dal di tërbiye sama xol nag, xëcc ko maa ngi caaxaan ma set ci wit, mësu ko laal, aar naa ko di ko jige, ma xuus ci géeji njaamu nag, géeji njaamu ak i jagleel, dugg ci rububiyatullaahi nag, dal di koy jébbal sama bopp nag, dal di nangu ab dogalam nag, dal di bégal sama xol ci moom nag, dal di jébbal samay mbir ci moom nag, dalal sama xel, dalal sama yaram, dugg ci biir moom, ci moom ci biir leer Yàlla yi, ci yépp melo, dal dal goo xëy dafa ànd ak tumaaninatu, ni nga naa rëmm boo dee julli nga xëy doo rëg ne noonu laa def ci kippaar bi Yàlla. Nee na du ma tiit, du ma jàq, du ma bég, du ma mer, du ma yëngatu ngir daray àdduna. Mënoo maa defal lu neex ba ma bég, mënoo maa def lu métti ba ma jàq, ndax maa ngi sës rëkk ci Yàlla noonu. Ma ànd ak doylu goo xam ne gii ci mépp mbir lay doon, ànd ak ñee goo xam ne ñeetaan naa sama bopp ci cër bi ma Yàlla defal, te xam ne nit ñi dinañ ma ci ñeel. Wa xibtatum ta fa xibtatum tafaddulan fa man sa jëm wax ci fële, may borom cër bu ñuy ñee ba may sédde, loola may na ko. Nee mbégam ni ma am ci taxaw ci ndigali boromam yi, nee mu di ko sant nag, mu ne nekk gi mu nekk ci ndigali boromam yi, ak nekk gi mu nekk ci li ñuy tuddee natt ci keneen, ak nekk gi mu nekk ci li ñuy tuddee njàqare ci keneen, ak nekk gi mu nekk li ñuy tuddee tiit ci keneen, ak ay métit ci keneen, te moom mu di mbég ci moom, Nee na génne gi ñu ko génne këram ba mu naa xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li mat illa fi anul maddi xasiiru. Nee li ma tax a jóg dafa rëy, ndax ñi ma topp dafa bari, te ma leen bëggal dafa rëy, te sahadatul abadiya laa leen di wutal. Ba ñu tuddee natt nekk mbég ci moom, ma jekki ba yàgg ñu defe ne damay ñaan Yàlla mu teggal ma natt, ma ne ko sàkkartu ko, sant naa la, sàkkartu ko, sant naa ko, is ngir xasani jagleel na ma bi xidmatil mbaay ci doon jëwriñu ci fii fa ay sikk sañi ki aji yëkkati saa xidmatin may mbir mu may borom liggéey fi nga xala ni ki lu bir loo ñeel ko. Waaye nag wa sàkka daj na wala mission jéng dara gàllankoor ma murid yi ba àjjana, loolu lañ ma feye, moo tax ma sawar ci liggéey bi. Kon taxaw gi mu taxaw ci sant boromam, daa iman yujaddidul haala wal xidmata min hububi nasibil mahabbati allati yaftaru lhaimu biha ala xidmati mawlaahu aw an xidmati mawlaahu allati yara biha saadatahu wa ziyada lasatihi la asara lahu fi taabi wa ragbati wa ragbati ihsanan wa ijlalan wa farahan wa ibtiadan yaquudu lil qur'anu wal hadisu ma dunuhu tafsir wa tahdisu. Sëñ bi ni moom Sëñ Tuubaa nee na sës gi mu sës rëkk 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 ci Yàlla di liggéeyal yonent bi, nee na day yeesal aw meloom, di yeesal dal di sawaraat ci liggéey bi, yeesalaat ak laxasaayam nag, seetliwaat ak laxasaayam. Nee na loolu wàll naa ko murid yi, murid bépp lu mu def ren boo ëllëgee bu ñu soññee mooy gën a takku. Nee na ma ci man la ñu ko donne, seet ko ci moom la ñu ko donne. Mooy nee na texe gi mu ci gis ak dolli fu bànneex gi mu ci gis, nee tax na yëgul ab coono, te yëgul am tiit, te yëgul ak xemmam, ndax màggal Yàlla ak koyal Yàlla ak bég ci Yàlla ak taaru ci Yàlla. Nee na bari na ku naa damaa bëgg Yàlla, dangaa bëgg leen Yàlla, man bëggu leenu ma Yàlla, dama koo bëgg. Gis nga ko, nee na bëgg leenu ma Yàlla, dama koo bëgg. Dégg nga wax bi, murid yi bëgg leenu ma, dañ maa bëgg. Dégg nga wax bi, bëgg moo wóor. Almaru ma'a man ahabba, ñu da këm bëgg. Waaye dañu yonent bi xoole ba toog jóg ni ko kañ la bis penc di taxaw. Yonent bi waare waare wu tàng, yonent bi ngor si jóg fudd ni ko kañ la bis penc di taxaw, mati taqumu saa, kañ la bis penc di taxaw. Mu ne ko maasa ta ayata ata tasal ani saa yaa xulaamu, xele bi yow gën a tuut te sob, loo denc bay laaj bis penc kañ lay taxaw, ndax da ngaa jekk. Mu ne ko jekk naa bu yàgg. Mu ne ko loo denc? Mu ne ko bëgg la. Mu ne lëng ko ni almaru ma'a man ahaba anta ma'i fil janna. Mu ne ko këm bëgg maa yow ba àjjana. Mur ñu muus nañu, dañoo bëgg Sëñ Tuubaa rek. Dégg nga yoon waa ngo bëgg rek. Yaquudu lil alimu, mu ne Alxuraan ak hadiis moo matal na ma loo xam ne firi ak hadiis mënu koo xamle. Ne boo bëggee am xam-xam da ngay jël ci sama téere yi, waaye di yër saraay Alxuraan ak di ko jéem a firi, ay yër téere hadiis ak di ko jéem a firi, nee na foofu ngay nekk di fenal Yàlla, murid yi raw la. Waaw, murid dañ lay raw, ndax yaquudu womat na, dina womat la, waaye day dikk di dikk rek, dina womat lii ñeel ma alxuraanu Alxuraan wala hadiisu ak hadiis, maa loo xam ne doonoo yées na ko tafsiru am firi wa hadiisu ak hadiis. Nee na li ma Alxuraan xamal ci boppam ak li ma hadiis xamal ci boppam, ne ñetti wax yépp maa ngi ko jàng ci téere Yàlla door a ñëw ci yéen jaam Yàlla yi. Ñetti wax moo am: Alxuraan ak hadiis ak hadiisu sarif. Hadiisu sarif ak hadiisul xudsiyu jenn wax la, ndax ci kenn la soo. Alxuraan wax Yàlla. Kon Alxuraan mooy li Jibril indi ci yonent bi ci 23 at di ko ko jox par morceau. Wala yaatuunaka bi masalin illaa ji'naaka bil haqqi wa ahsana tafsiran. Hadiis nag mooy li yonent bi déggal boppam ci Alxuraan di ko ko firee, mooy hadiisu sarif. Hadiisul xudsi nag mooy la Yàlla waxal yonent bi direct ba mu riñaane dem ca moom. Day ñetti wax yu bokkul. Sëñ bi ne ñetti wax yépp ci téere laa ko jàngi door a wàcc. Kon li ma xam kuy firi xamu ko, kuy hadiis xamu ko. Mu ne saaxal yow mun silu xayra dikri wa kaana lil baaxi bi xayri makri. Maanaam ci wàcc ngën ji tudd te mooy Alxuraan, jox na ma, màngal na ma ngën ji Alxuraan, jox nañ ma ko man Sëriñ Tuubaa, mbootum Alxuraan moom loo nañ ma ko. Dafa wax ne saax nañ ko Alxuraan mu bañ, ñu may ko Alxuraan mu bañ, ñu jaay ko Alxuraan mu jënd, ku jënd yaa moom. Yaa man jaxalta lil kitaaba saddaxa hadiyatan wa samanan bi nafaxa, loolu la wax ci téere ba. Mu ne nag Yàlla maanaam wajjaha lii maa xaaba an amsaali baaxin karimun jàlla an misaali. Moo waxaat ci beneen téere ni jazaa'u man jàlla anil misaali lii xaada maa xaaba anil amsaali. Kii mi ngi ko wax ci Minanul Baax yi, kii mi ngi ko wax ci beneen téere bu ñuy wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Wa kaana haqqan téeméeri woy képp la ak 50, di juróom-ñaari waxtu yi, di juróom-ñaari fan yi, di 12 waxtu yi, di juróomi waxtu yi julli julli yi juróom, di jëfi tey ëllëg, lépp la dugal ci biir. Boo ko jàngee lépp dugg na. Di fajuk aajo tey, di démb ak tey ak suba, démb ma wéy ak tey mi teew ak ëllëg mi nga xamul. Mais na def ak démb ma nga weesu, yéwénal tey mi nga nekk, fàggu ëllëg mi dikkagul. Loolu lépp def na ko ci Wa kaana haqqan ci 150 woy. Pour leeral ko dafay yaatu lool, waaye noonu la. Moom ca la wax ni jazaa man tey xeexey jàll ëpp na anil misaal ci ñu koy misaal di ko gam-gam léegi dara. Xaada woo mat na lii ñeel ma maa loo xam ne xaaba fàddu na anil amsaali wala kem.
Sëriñ bi ne feeg gisu leen ko tolloog Yàlla du ngeen gis ko tolloog man. La wax ci bayit bi. Feeg gisu leen ko tolloog Yàlla du ngeen gis ko tolloog man.
Mën naa ko wax de.
Waaw. Ma xool fu waxtu bi toll. Ah, 4h20. Maanaam nag kon nag sëriñ bi dafa wax ni minal xaqi jaaxal xaqu lil xaqi fi saabi bi xaqin mubinin laa yuaani min saabi. Kon loolu mooy waxtaan bi.
Waaw, noonu la. Amin, amin.
Lu ko waral mu ni xaanantaha lil xaqi wal xaqu diinuna bi iqdaami si rusdin hada kulla mursidi. Du noonu la. Mu tekk ni ilaa xayrina tan xool mafasidu kulluha wa tan xool lanal xayraatu min xayri munjidi. Loolu la ca teg. Tekke dababtu li xayrillaahi maa lam yellex bihi wa dabba li xayri dahra mawlaaya hussadi. Sëñ Thierno Ndoye ñoom am nañu fayda fu ñu jàng jàng ko fa. Wa isaa jaawasa saaliku zulumaati jismaniya wa tajalliyaati ruhaniya yadahu qadamahu fi bisaati qidami lwujudi allati min kamali ashaaqihi wa adami talawunihi tasharu l alwaanu wa tatadiru tariqi sulukihi bi hasa tafsili awaluha bidayatun summa abwaabun summa muamalatun summa axlaaqun summa usulun summa awdiyatun summa ahwaalun summa wilayatun summa haqaayiqun summa niayatun fa aasi asratun fi kulli manzilatin minha asratu manasila ala hada tartibi. Kon fukki pay pay bu ne fukki pay boo boolee muy 100 ne fii laa teg sama tànk ci pay Yàlla wax min al xaq jaal xaq min xaq bi. Fukki pay la, pay bu nekk fukki pay ca biir pay ba. Min al xaqi jaahal xaqoo ngo. Nee na isaa jaawa sa ngeen jéggi ne ak saaliku saaliku kam haadi haali saali wari musa lañu koy tënkee. Kam haadi haali saali wari musa lañu koy tënkee. Juróom-ñaari jéego nga taxaw muy benn, juróom-ñaari jéego nga taxaw muy benn, juróom-ñaari jéego nga taxaw muy benn, ba muy juróom-ñaari juróom-ñaar di 49, 49 pay juróom-ñeent. Nee nga taxaw nag door a tudd saaliku, ñu ne sóobu nga ci yoonu jëm ci Yàlla kat, waaye demagoo fenn nag. Waaw. Moo tax sëriñ bi fa mu nekk daa sori. Benn waaye noonu na dafa xam Yàlla, noonu moom dafa yegg ci Yàlla jëm ci Seex Ibra nag, jëm ci Sëriñ Tuubaa, fekk Seex Ibra ci bunt bi mu dër. Nekk de fen wi mu fen wax, fen wi wax na boppam Seex Ibra bu yàgg. Ñu ne ko ah ma ne Faal yow mi yegg ci Yàlla kaay nag nu wax la yoonu jëm ci Yàlla. Te waxul Seex Ibra dara, daa jëm ci sëriñ bi, daa yegg ci Yàlla bay diingati sëriñ bi, ñëw fekk Lamp Faal ci bunt bi kii niit yoon bi bala ñoo yegg ci sëriñ bi. Mu ne ko ah yow mi ni yegg nga ci Yàlla kaay na woon la yoonu jëm ci Yàlla, yow xamul ko sax yoon wa. Ah ah mu ne ko xamul ko sax yoon wa. Mu ne ko ah boo jëmee ci Yàlla ay natt dina kar fi sa kanam, boo wonkee Yàlla dem. Ne boobu ñu natt yoon jeex tak, ay xiiwal ni jàll fi sa kanam, boo biggee ci xiiwal Yàlla dem. Ne boo noppee ci loolu, ah boo muccee ci loolu, nee na adduna jarañ ci sa kanam ak jay ba, nee na boo ci amee mel ni mbégte Yàlla dem. Ne boo noppee ci loolu sawara ni jarañ ci sa kanam ak tàngoor war ñuuloo, boo jàkkee ci moom la nga ragal ko Yàlla dem. Ne boo noppee ci loolu mucc yooyu yëpp, àjjana jarañ ci sama taar ba, boo bëggee ci moom xemmem ko Yàlla dem, ni la bëgguma àjjana nga bëggal. Ne boo muccee ci yooyu yëpp lañ jox la mbandi mi la yoon wi jëm ci Yàlla ngi nga door a lax. Ah waaye yegg suuf yëgul ci Yàlla. Moom la waaye yegg suuf yëgul ci Yàlla. Waaye nga yëgul ci Yàlla. Waaw ah yëg ma yëgul ci Yàlla de. Waaw moom baat bi mu wax yaskuruuna Allaha qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta haza baatilan subhanaka faqina azaban naari. Li nga wax loolu la tollool ci alquran, waaye ma jàddee foofu ba tey minal àq day rëcc. Dégg nga wax bi. Waaw waaw Sëñ Tuubaa gii nag Sëñ Tuubaa rek kay waaja nag. Xam nga suñ mag bi dafa doy waar. Boo ko seetee yaskuruuna laaha kooku jëfi làmmiñ la, qiyaaman wa qu'uudan kooku jëfi yaram la, wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati wal ardi kooku jëfi xol la. Sëriñ Tuubaa ni Seex ne dara desu fi foofu la. Dégg nga wax be ama dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Moo xam da ngay julli ba sa tuba yëpp dagg wala loo am passé ko dem màkk Wala loo am joxe ko sarax, wala loo am dundalee ko, wala loo am def ko ay sarax, wala ay addiya, wala loo mën di def daal, Sëriñ Tuubaa nekk ne ci laa ilaaha illallaah moo la gën, moo la man, moo la ëpp bis ci aw yiw.
Ku yaakaar ne Cheikh Ibra fi jóg jox ma ko addiya moom Cheikh Ibra Fall. Yéen ñëpp jóg leen, jóg leen. Jóg leen joxal ma ko addiya Cheikh Ibra.
Addiya Cheikh Ibrahima.
أنني وخادني من لله قلبي ولساني ويدي. وكان لي وخادني باليد لله قلبي ولساني. وكان لي وخادني باليد لله قلبي ولساني ويدي. وكان لي وخادني باليد لله قلبي ولساني ويدي. وكان لي وخادني باليد عباده لا نهاية، بلا كد ولا شكاية، إسرائيل بفضل ما أسرى. الله تعالى والهدى فسرى، واجهت اليوم وبعد اليوم بما لخير سبب كل اللوم. محمد صلى عليه بالسلام، ربي لي وصلى أفضل الكلام. محمد صلى عليه بالسلام، ربي لي وصلى أفضل الكلام. محمد صلى عليه بالسلام، ربي لي وصلى أفضل الكلام. علم الله بكون أحمد سيد كل سيد، قد حمد الصدق والتبليغ والأمانة. لأحمد المختار والفتان، لأحمد المختار والفتان. صحبت لله ولأهل الكرام، بعهدي وقادر الله المرام، وادي لهم دعا للبشر. وسرهم لله تهيا ببشر والكتب والأملاك ما اليوم والقدر نور عالمه. أيقن بأن الله خالق السوى، الكون لله وما الكون هوى، الكون لله وما الكون هوى، الكون لله وما الكون هوى. آتاني الكتاب ربي فوق دم، من بقى ياسما ما سدم، من صنع أنه يكون أبدا، يرديه بالذي كخدمة بدا. نفيت فنه بأني القديم، بما ونى عن مثلي كل قديم. لهذا عبد الله خادم الرسول، دنيا وأخرى عصمة وخير. لهذا عبد الله.